Momo ndeysaan, képp kuy artiste rek sa xol tooy na. Dara gënul metti deewee ndaw, waaye Yàlla na koy.
Ba yaa ngi ci jàmm, ba yaa ngi ci jàmm ba. Waaw, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant bu baax a baax kay, maa ngi sant bu baax. Waaw, d'ailleurs moom maa ngi nii door a wàcc nii sax, maa ngi nii damay ci ba ci buntu kër gi juste rek nga may woo noonu. Ah ah. Nijaay, nga ni loo wax ni ba bàyyi, nga ni nag maa may soxna démb. Nijaay, yow moom loolu dina yéeme di. Mais non, yow sama kilifa nga am, doo def dara ma bañ ko. Mais nijaay, yow am na yoo xam tamit balaa nga koy def, yow ma nga avertir ma pare. Yow tamit nag, ah, am na yow soo ko bëggee def après beneen problème ngeen di xam nga kii ci kër gi ak ni mu mel. Mais léegi nag man nan laa koy annoncé man sama nijaay daf ma may soxna? Non non, man nijaay, non, déglu ma la, man sama kilifa nga, amul dara lu ma lay bañal, sérieusement parlé, amul dara lu ma lay bañal. Mais lii moom nga def nii dafa bés sama kaw. Lii man nan laa koy annoncé soxna si, nan laa koy annoncé? Ok, c'est bien. Ah, baax na, baax na. En tout cas kër gi tey dina toj, kër gi moom en tout cas dina jaxasoo, lépp da xew tamit de. Ah, xam nga ci part de responsabilité, voilà. Waaw, ok, am problème. Ok, merci. Ok, ci kanam incha Allah, après dinaa la woo. Ok, jërëjëf. Ah, mu def damay jaxal trop. Yow xëy xëy rek bu ko may jabar te waxoo nit, avertir ko, defoo ko dara. Ah, man lii man na laa koy su ma duggee ci kër gi lan laay expliquer madame lan? En tout cas kër gi tey nar naa tasaaroo de. Tey jii moom kër gi moom nar naa tasaaroo ba tasaaroo fu dara newul. Ah, en tout cas dinaa dugg, dinaa dugg de, dinaa ko wax moom. Mais tey moom en tout cas kër gi tey moom mooy raw làmb ji tas tey jii. Xam naa ne kii su ma ne ko annoncé ne ko sama nijaay dafa ma amee jabar moom, kër gi mooy raw làmb ji tas tey. Ah, mais dara, en tout cas dama ko koy wax rek, dama koy wax lu ci ew rek ma xam ne loolu la, c'est bien.
Artiste yëpp ndeysaan seen xol tooy na.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bébé, ça va?
Amour.
Naka journée bi?
Ça va bien.
Ci loo nekk?
Ça va.
Bàyyi ci jàmm.
Ça va bien.
Naka tàngaay bi?
Ñu ngi nii rek.
Daa mel yaa ngi toog de.
Maa ngi toog.
Nii ngi daal nga def.
Gis nga di la teeru.
Ak ci.
Xam nga may la ndox.
Sa sañse baax na.
Naaj bi tàng na de, ah.
Waaw, ça va, ça va, tàng na trop. Mais yaa ngi ci jàmm quoi.
Tàng yi ça va nii.
Bien, merci. Ana xale yi?
Naka tàngoor bi?
Waaw, ça va bien, merci.
Naka sa liggéey?
Waaw, ça va, tey moom bon, ça va quoi. Oui.
Sa kanam gi joxew ko de, amour.
Waaw, bon, xam nga coono la rek, sonn la rek quoi, sonn la, oui.
Ah, kon baax na.
Mais quand même yaa ngi ci jàmm quoi.
Maa ngi nii.
Bien, merci. Xam nga d'abord bëgg naa ñu waxtaan, sama lépp nga, parce que tamit lépp lu muy dugg wala lépp lu muy génn wala lépp loo xam ne arrivé na ma, war naa kaa waxtaan ak yow.
Amour, tey sa air bi sérieux na de.
Waaw.
Li xam nga moo lay ko de.
Mais lu mënta ñàkk la, xam nga bés bu nekk rek ak xëy na lu Yàlla suñu borom def. D'abord bi ma wàccee ba yegg si ci buntu bi, sama nijaay war nga ko xam, tonton Aline.
Ah, d'accord.
Voilà, ok.
Moom daf fee gëj.
Waaw, bon, xam naa tamit fan yi daa nekkoon ci ay activité rek. Mais bu ma ñëwee ba ci bunt bi daf ma woo. Mu am na benn nouvelle bu ma annoncé. Waaw.
Mbaa jàmm la?
Si, jàmm la, jàmm la. Xëy na kay mberteel laa ci jëlee. Mberteel ak loo xam ni foogee guma ko woon. Wala su ma demoon aussi ba di ko def, war naa cee waxtaan ak yow avant tout. Waaye daal daf ma xamal ni daf maa may soxna démb ñaareel.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Soxna wu lan?
Loolu dañ demee.
Ban soxna laa bëgg xam, soxna wu lan?
Non si bébé, noonu la demee.
Ak li ma liggéey ci kër gi, yow lii nga may fayee li ma liggéey ci kër gi, kër gi ba ma fii toog boobu fii lii lépp melul nii.
Mais bébé, xam naa loolu.
Maa ko fi sonn, maa ko fi xaar, nga ne da ngay indi ji beneen jéeg mu ñëw di ma remplacer sama biir kër gi. Maa ko nangu. Du ma la ko may. Dama ne amul noo nu ma koy gisee nu ma ko dul gisee. Yow lii nga may fayee man.
Mais bul gisee.
Lii nga may fayee.
Mais man du ma ci man.
Toogal xaar. Dama ni nii ngeen di def, boo leen defee seen lu ne weng ba pare ñëw bëgg a rey nit ñi di indi ay justification, loolu du fi am tey. Yow toogal.
Sama nijaay li mu def xam nga ko si quoi. Sama nijaay li mu def sax xam nga ko. Bébé, waa taxaw, taxaw. Waa déglu ma, déglu ma. Bébé, taxawal, déglu ma aussi, déglu ma. Xoolal, bàyyi jooy yi nga déglu ma.
Bàyyi ma.
Non.
Xooloo ma wax, bàyyi ma.
Bébé, déglu ma, déglu ma aussi, déglu ma tuuti.
Ana femme jàmbaar bi nga doon tuddee sa bopp? Ana la guerrière bi nga doon wooye sa bopp? Ah, kër gi sa kër la, bul fàtte loolu, kër gi sa kër la. Ma ne yow yaay sama aawo, kër gi sa njaboot ñoo ko moom.
War nga ma, war nga ma.
Non, déglu ma bébé, waruma la, waruma la, déglu ma s'il te plaît, kaay toog, kaay toog, s'il te plaît, kaay toog. S'il te plaît, déglu ma tuuti ma wax la li ma la wax. Kër gi ginnaaw Yàlla lépp lu fi nekk yaa ko liggéey ba mu mel nii. Loolu kenn werantewul loolu. Xamal ni kër gi sa kër la, kër gi sa kër njaboot la, say doom ñoo fi yeewu suba ngoon guddeeg bëccëg. Jigéen ju jàmbaare jooju noonu.
Xooluma ci kenn laa wax.
Xoolal ci ñooñu.
Xooluma ci kenn, duma ko def, duma bokk li ma bëgg, duma ko bokk.
Mais loolu dëgg na, xam nga lu xase am am na, lu xase am am na ci kenn mënatu ci dara. Yow jàmbaar nga, guerrière nga, comme ni nga ko yàgg waxee, ngay jigéen fàkk te lu nekk nga def nga fi. Fii kër gi lépp lu métti lu nekk daj nga fi, mënatoo fi dajal li nga dajal woon.
Waroo ma woon a fayee lii. Kër gi bu muy métti laa fi toog ba tey, bu muy métti kenn fekk si wu ma ci. Nga dem ba lépp baax, taloo dara, nga naan danga may takkal wujju, loolu dong nga gis.
Di bébé, bul expliquer noonu. Déggoo ma ne la nekkuma ci dara au courant. Sama nijaay xam lu ma ci am, may naa la ñaareel démb, loolu laa ci am. Kon faaw nga comprendre ma, faaw nga comprendre ma. Metti na trop, mais faaw nga comprendre ma.
Ma dara comprendre ma.
Et si jàpp ci rek nga comprendre ma quoi.
Kër gi Beneen jéeg du fi dugg. Kër gi tey dama ciy teg sama bakkan, beneen jéeg du fi dugg. Duma ko seetaan.
Bul gisee noonu. Bul waxee noonu, bul waxee noonu. Dëgg la, yàgg sa njaboot yéen a fi nekk, yàgg sa njaboot yéen a fi nekk, mais ki ma sama nijaay may, jàppal ne sa mbokk la, jàppal ne sa rakk la, dégg nga? Parce que àdduna du neex jamais ba ma jël jigéen di ko teg sa kaw, parce que daj nga fi lu nekk, dégg nga? Daj nga fi lu nekk, mais loolu war mën a kii ah.
Bàyyi ma, bàyyi ma.
Massa, métti na trop, mais di lépp yow yaa ko fi xaar. Ah, s'il te plaît, maa ngi lay jégalu bu baax, dara nekku ci lu ma neex, parce que sama soxna nga, dara war naa kaa def sa ñëw avertir la, mais lii dal nii neexu la, neexuma, neexu la. Vraiment maa ngi ciy jégalu bu baax a baax, s'il te plaît. Métti na, métti na nag, mais bon, fallait ñu gérer ko. Sama nijaay la, mënuma ko bañal dara, sama kilifa la.
Takk gi yëgoo ci dara.
Je te le jure, yëguma ci dara. Yàlla xam na ko, bi may duggee ci buntu kër gi la ma sama nijaay woo ne ma leen laa lay xamal, en tout cas may naa la ñaareel démb, lii laa ci am. Te mënuma la ko nëbb aussi, parce que su ma toogee tey waxuma la ko, balaa 30 minutes di nga ko yëg, moo tax ma yëgee la ko.
Baax na, baax na, amul problème. Na waroo maa sax jéggalu, man mi man maa la war a jéggalu, ndax li ma fi def yëpp wujju jaru ko. Waaye dafa fekk ni ñun jigéen lañu, te ku bëgg ku nekk da ngay fiir. Ku sañoon doo bokk sa alal ak kenn, loolu dongu la. Waaye maa ngi lay jéggalu bu baax. Dootul am.
Jéggal naa la, amul benn problème. Vraiment yàgg nga, daj nga fi lu nekk, daj nga fi lu nekk. Au contraire, soo déggee li tax man maa ngi lay jéggalu, parce que coono bi ne xam naa dañ ko fi. Jéggal naa la ci xol bi sedd guy, te comprendre naa la tamit aussi bu baax a baax a baax, parce que ku mu nekkoon yow it nii ngay réagir, mais heureusement bala Yàlla dimbali ba nga am compréhension, nga déglu ma, voilà.
Moom kan lañ la may?
Xam nga kii, Ami Faye, Ami.
Ami Faye meen.
Ami, voilà, moom la sama nijaay ne moom la ma may.
Baax na. Ami de wax dëgg Yàlla moom xale bu baax la. Te daf ma gis rek bëggal mu boppam depuis premier jour. Kon kooku waruma ko bañ pour wujjeeg moom. Mais daal bu ñëwee ci kër gi na ma def mag, ma def ko rak, nekk xale bu neex a uuf. Te loolu dong la, problème du am.
Te incha Allah noonu lay demee comme ni nga ko waxee. Ami, Yàlla moo leen boole te mosoo leen xalaat nii sax lii dina am, te bu soobee Yàlla du mos a am benn ñagas-ñagas, du mos a am ci kër gi. Fii yaay aw buuru këram, yaay yaayu xale yi, ginnaaw Yàlla gën lépp fi la la fekk. Kon du ma mos a jël benn soxna di ko teg sa kaw.
Loolu moom na sa xel dal te xam ne incha Allah rabbi doo ci am dara lu la nakari. Loolu moom maa ngi ko promettre bu baax a baax a baax.
Baax na. Sama takku dënn nag?
Sa takk dënn moom yow laay bàyyi nga wax ma loo bëgg ma jox la ko. Waaw, mais balaa maa gën a kontaan moom, nga jóg siggi tamit toog wax ak man. Wax ma loo bëgg rek ma jox la ko sa takk dënn.
Yow de xam nga ni man mosuma laa laaj dara. Lépp lu war ci jigéen mos dama ma koo yàgg a defal. Lépp lu sama moroom yi am, am naa ko ba am sax lu raw ñoom li ñu am. Kon nag pour loolu aw ma dara lu ma la naan lii laa bëgg wala lee, loo ma defal rek baax na.
Vraiment encore une fois, li bettu ma woon ci yow aussi, bettu ma woon ci yow. En tout cas tamit lépp lu ma la defal rek xeeb naa ko, parce que jar nga lu ko ëpp. Oto bi nga xam ne jëndaloon naa la ko, Yàlla def na ni jëndal naa la beneen oto bu bees tàkk, mu ngi ci parking bi. Xëy na li ñu naan Yàlla moo waral tombé dafa waral ay gaaf. Bi may jënd oto bee nee nekkul woon takk bi moo tax ma jënd ko, dama ko jëndal pour defal la ko cadeau. Xëy na Yàlla moo def takk bi tombé ci, mais comme loolu la, jënd naa la oto bu bees tàkk, mu ngi ci parking bi. Soo paree, je crois que indi woon naa caabi ji, sa commande ak sa lépp ngi nii. Lii yow yaa ko moom. Aussi après su ma jógee naa yëkkati enveloppe bu 500 000 francs ma teg ko sa loxo.
Loolu du ma ne guléet ndax yàgg nga koo def ak man. Waaw, wax dëgg Yàlla, góor bu baax nga, ku la am tamit am jëkkër bu baax. Mën nga teral jigéen, mën nga sagal jigéen. Xam nga ni fiir dong moom moo ma jàpp, mais yow sama xarit nga mës a doon.
Dëgg la, loolu moo am.
Waaw, daf fekk ne ku bëgg fiir te man yow laa xam depuis xale ba tey, yow laa mës a ànd. Kon tey du ma neex sax may tëdd di xalaat ni yaa ngi beneen jigéen mi ngi jàll sa ginnaaw bu dul man. Waaye nag comme ni nga ko waxee, sunu borom moom moo ko digle, mënuma ci dara. Ñuy sant Yàlla rek. Comme daal ni ma la ko waxee woon sànq, na nga fexe ba xam ne kilifa nga rek, kenn ku ci nekk gëdd bi mu war a am nga jox ko ko ba mu mat sëkk.
Incha Allah loolu mooy am. Ok, ba kontaan nga?
Kontaan na.
Jégal nga ma, jugal may ma ndox ma sangu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mais vraiment jigéen nag jigéen la rek, jigéen jigéen la, parce que li ko dal nii, ku mu nekkoon yow nga réagir neneen. Mais heureusement na soxna nañ xam ne wujjee du dara, bokk wërsëg dong la, parce que Yàlla suñu borom moo ko digle, rawatina ñun ñi ay jullit. Jigéen ju baax ju nekk rek warata mën a bañ ñaareel, warata bañ wujjee, parce que doomu baay dafa neex, wallahi doomu baay dafa neex. Kon bépp soxna boo xam ne tey jii nii wujji bu mu tax ngay yàq sa kër, bu mu tax ngay toj sa kër, bu mu tax ngay wax sa jëkkër naka su dul noonu, bu mu tax ngay jànni say goro, parce que bu subaa di nga rus. Bëri na ñoo xam ne tey jii wutal nañu seeni doom woy bu ñaaw ca bañ a amee wujj la, parce que tey jii nii su ma ko bàyyi woon tey mu toj télé bi, mu toj verre yi ci kër gi yëpp, ëllëg bu subaa ay doomam fii lañuy génne ko seen yaay bu ñu ko takkalee wujj moo tojoon kër gi wala moo tojoon télé, te boobaa wuy boobu du fay. Moom it tey jii nii tey aussi su ma ko bàyyi mu toj télé bi, toj verre yi, moom it dina am wuy bu dul jeexati illaa yow mi din, parce que fu mu génn dinañ ko kii de la jëkkëram takkal wujj mu jël tojati kër gi. Mais alhamdulilah ba ma Yàlla joxee soxna su mën a muñ, soxna su mën a dégg, di ko ñaanal tamit, di ko gërëm bu baax a baax. En tout cas amul lu ma ko fayee nag, vraiment oto bii ma ko jox xeeb naa ko trop, jar na lu ko ëpp. Kon jigéen yi nañ xam ne suñu yaay lañu, suñu jigéen lañu. Acca, en tout cas chéri boy kontaan naa ci moom trop. Acca, xaar ma jóg préparé tamit dem sama jóg comme jégal na ma. En tout cas kër gi de moom tey moom moo naroon mel ni làmb ji tas.
Waaw soxna Kiné, na nga def?
Maa ngi fi Oustaz.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Tey nag am naa mbégte ak contentement. Am naa mbégte ak contentement trop ci cër bu rëy bi nga xam ne jox nga ma ko. Ndax yaa ngi ci diggante boo xam ne su la neexoon su ma la woowloo doo ñëw. Ndax li la dal nag dafa metti. Yaakaar naa ni Sénégal gii mettil nañu jigéen ju nekk ci biir sëyam di sëy ba am fa ndam, ñu xëy takkal ko wujj. Loolu dafa doon loo xamante ni damay wax ni jigéen ñi amul kenn ku ko bëgg. Waaye nag sa borom kër Woo na ma te waxtaan na ak man. Li tax nag ma sawar laa woo, dama yëg sa réagir, ni nga réagiré woon, moo jëloon décision mboolem lu nekk ci kër ga nga toj ko, ndax dafa xew nag ci Sénégal. Bari na jigéen ñoo xam ni ku ñu ci takkal wujju, jàpp nga ni solution bi mooy toj télé yi, jàpp nga ni solution bi mooy toj fenêtre yi, jàpp nga ni solution bi mooy toj lépp, bépp bien boo xam ni sa borom kër jëndoon na ko. Waaye ma am contentement ci dal gi nga xam ni dal nga ko bi sa jëkkër waxtaanee ak yow. Fatou Kiné, jullit war naa xam bu baax lii farata ci moom ak lu dul farata ci moom. Waaye contentement bi ma am mooy réaction metti na ci jigéen dégg ci noppam jëkkëram takkal na ko wujju. Fii ci Sénégal gis nañ fi koo xam ni bi ko jëkkëram takkalee wujju da koo taal. Fii ci Sénégal gis nañ fi koo xam ni bi ko jëkkëram takkalee wujju da koo soode. Fii ci Sénégal gis nañ fi jigéen ñoo xam ni bi leen seen jëkkër takkalee wujju dañoo dem ci ab sëriñ ni ko dañoo bëgg nga takkal ko xala, nga takkal ñu ko xala. Su demee aye ji bu mu fa mën dara. Xeetu mbonte yooyu yépp mi ngi am fii ci réew mi. Bërki démb yàggul dara, dégg nga ko, boo ko déggu tam ni nga ko naroon a defee ba naroon a toj sa télé, naroon a toj say fenêtre. Am na ku góor koo xam ni góor la, kilifa la, magum jëmm la, bien yi mu amoon bi ko soxnaam defee lu ko naqari, moom tam dafa jël jaaseem fas yéenee toj. Waa soxna Kiné, toj yooyu ñuy toj ba kañ? Fan lañu jëm ak toj yooyu? Sénégal, fan lay jigéen ñi jëm ak toj yooyu? Ndax ku ñu takkal wujju, wujju rek ñu takkal la ko, war na laa dépasser ba tax yenn yi nga ciy dugg. Am na erreur bu ñuy def, erreur bu jar a rectifier. Damay wax ni aada la nag, mais dama kontaan ci yow Fatou Kiné. Réaction bi nga def moo rëy ci man, neex ci man, tax ba ma sa borom kër woowee waxtaan ak man, ma ni dinaa la woo ngir wax ak yow, remercier la. Sénégal gépp nag war a jànge ci yow, ndax fi nga yëkkatee ba nar a xaañ, ba nar a yàq, sa borom kër wax la nga déglu fa, jafe na ci jigéen. Jëkkëram def ko lu ko naqari, mu toll ci dimension bu metti, mu ni naa déglu sama borom kër. Foofu da ngaa déglu sa borom kër, moo tax nga ànd ak dal. Tey boo yàqoon télé ba, looy seetaane? Boo yàqoon fenêtre ba, bu guddi gi jotee, jamonoy nawet gii la ñu ne, asamaan si di taw bay dugg ci biir fenêtre bi, nan ngay def ba régler loolu? Kon dal gi nga am laa bëgg jigéenu Sénégal gépp roy la ci. Ki doon toj fenêtre ba, di fëq bunt ya, ak ñeneen ñu koy waaj a def. Lan mooy wujje? Lan mooy wujje? Wujje, yow yaa gëm ni yaay ñaareel, mais bu sa borom kër génnee àdduna, yéen ñaar kiif kiif yéen a yem ci liñ ci miraas mi, su mun ku nekk su mun ngay am. Léegi ana fu ñu bind wujju? Ana fan la ñu bind wujju ci jë? Fan la ñu bind ni kii yow yaay un, kii mooy deux, kii mooy trois, kii mooy quatre? Fan lañu ko bind? Amul. Gis nga Adja Kiné, wujje bokk wërsëg la. Jigéen du am ñeenti jëkkër, góor mooy am ñeenti jabar. Kon kujje bokk wërsëg la. Yàlla moo lay boole. Yow da ngay nekk tukkuleur, kii nekk bambara, kii nekk soose, Yàlla ni seen jëkkër olof lay doon. Mais xoolal ñooñu, bokkuñu fu ñu jóge, mais Yàlla boole na seen wërsëg dafa daje ci seen borom kër. Loolu nag dañ cee am war a taxaw am seetlu. Seetlu bi mooy nañu am imaanu billaahi, nañu am taqwa. Suñu jigéenu réew, jigéenu Sénégal, nañu am ragal Yàlla, nañu bàyyi kujjee gi ñu jël def ko arme de guerre, di ko xeexee, di ko xeexee, def ko jaasi, def ko fetal, def ko paaka, di ko xeexee. Mais kujjee ba kañ? Jaral na leen ñu dem ci sëriñ, def ci ay millions ngir kujjee. Jaral na leen ñu dem ci sëriñ, génne seeni or, génne seen alal, Génnee seen takkaay, génnee mboolem lu ñu leen jotoon a defal ngir lan? Kujjee. Sama jëkkër takk na soxna, waru ko fee takke. Adja Kiné, kuy jullit laay wax. Lii may wax nag, jigéenu Sénégal gépp a ko moom. Képp koo xam ne xaru nga ndax wujju, wala nga rey sa jëkkër ndax wujju, dee moo la tee dem sawara. Dee amul benn sëriñ bu la mën a plaidel, amul. Bépp jigéen joo xam ne rey nga sa borom kër ndax kujje, rey bi dafa bari façon. Noob dañ koy def, Kiné. Da ngay gis ñoo xam ni dañuy noob seeni borom kër. Ñun xam nañ ci dara.
Dëgg la.
Dañuy gis ñoo xam ni dañuy jël seen sperme borom kër di ko yóbbu ci ay sëriñ, ñu leen ciy nopp seen jëkkër, di ko naan ci ay jus ba mu jaral leen ñu ñàkk seen bakkan.
Dëgg.
Boo gisee moo woo la pour yedd la, pour conseiller la, Kiné, jëf ji nga def dama cee kontaan. Yow ute nga ak jigéenu Sénégal ñi nga xam ni su seen borom kër amee wujju dañuy yàq seeni alalu borom kër, ndax foofu nga tàmbale woon. Mais bi la sa jëkkër conseiller, am nga dalu déglu ko, comprendre li mu lay wax.
Dëgg la.
Ma lay yedd nag ci ni Yàlla moo ñu wax ni yéen góor ñi, loolu du jigéenu Sénégal, góoru Sénégal rek de, képp kuy jullit, Yàlla moo ñu wax: fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa, fa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Adja Kiné, Yàlla moo ñu wax ci Alxuraan ni yéen góoru Sénégal, yéen góoru jullit ñi, maa daganal ci yéen ni leen dem leen ngeen takki soxna, takk leen ñaar su ngeen ko mënee. Déglu baax de, takk leen ñaar. Su ngeen demee ba gisaat beneen jigéen bu luqi seen bët, Yàlla ni dem leen takki ñett. Su ngeen demee ba gisaat beneen jigéen bu luqi seen bët, Yàlla ni dem leen takki muy ñeent. Adja Kiné, ma laaj la benn question. Ñu woo la téléphone ni la: Kiné, sa jëkkër day takk na ñaareel comme ni mu ko takkee, ak ñu woo la téléphone ni la sa jëkkër day ëmbal na, ban moo gën a neex ci yow?
Ah, wax dëgg Yàlla, oustaz, takk bee ma ko gënal.
Damay laaj, soxna Kiné.
Takk bee ma ko gënal, wax dëgg neex Yàlla.
Mu takk ak ñu ni la ëmbal na, ban moo gën a neex ci yow?
Xanaa mu takk.
Très bien. Kon sa jëkkër ji day takk na ak sa jëkkër ji day ëmbal na, Adja Kiné, bi gën a neex ci nopp mooy sama jëkkër takk na. Loolu la sa jëkkër def.
Dëgg la.
Li mu def mettiwul. Yàlla nag ni ñu il est permis d'épouser deux, trois, quatre parmi les femmes qui vous plaisent.
Dëgg la.
Yàlla nee na dem leen ngeen takki ñaar, ñett, ñeent ci jigéen ñi nga xam ni bëgg ngeen leen. Kon sa borom kër deful lu araam. Bàyyil xel loolu. Ku fi dégg ñu ni sa borom kër takk na ñaareel, sa borom kër deful lu araam. Li ko diine sant loolu la def. Yàlla moo ne ko takkil, takk na. Waaye nag li may amee mbégte, contentement, mooy ni nga mel, ni nga def, mooy tee gi, mooy dal gi, mooy jàpp sa ñaambur ji nga ci def ci dernier moment bi. Damay wax ni nit su meree bu mu giital xolam, waaye na giital xelam.
Dëgg la.
Ñaaw na trop nag ci Sénégal jamono ji ñu toll. Mboolem jigéen ñi nekk ci biir néegu sëy, buñ dee 10, juróom-ñett yi ku ñu ci takkal wujj, yaa ngi am dimension boo yóbbu sa wujj boobu ñu la takkal, muy metti sa xol ba jural la feebaru cancer, muy metti sa xol ba jural la tension, muy metti sa xol ba jural la diabète. Bari na ci jigéen ñoo xam ne la leen yóbbu barzaq stress la ak metti metti xol. Ngir lan? Seeni boroom kër day def nañu, takk nañu. Pourquoi? Góor, Yàlla xam na ni mënul yem ci benn jabar. Déglu li ma lay nettali. Góor goo gis mu yem ci, jomam lay continuer. Jigéen ñi nañu xam ni góor goo gis ñu ne la benn soxna la am, jom lay continuer, mais doole ji Yàlla def ci moom ëpp na mu am benn jabar.
Dëgg la.
Muñ a fi nekk ak wut jom Ak wane ni sa soxna day bëgg nga ko. Te dinaa leeral ñu bari ñu xam ni góor bari na mu takk jabar, aawam jàpp ni bëggatu ko, fekk mi ngi ci erreur. Da lay bëgg ba pare, mais Yàlla moo ko ko sant. Xolam génn di njaaloo ji, dem takk beneen soxna indi ko ci kër gi moo gën.
Dëgg la.
Kon soxna Kiné, bu dee amoo kàddu yoo ciy dolli, bëgguma laa téye ndax dafa am programme bu ma war a dem nii léegi léegi.
Dëgg la.
Dinaa la déglu, waaye dama am mbégte, contentement ci yow, ci ni nga réagiré bi nga demee ba sa xol metti. Sa jëkkër teel a wax ak yow ay kàddu, nga déglu ko. Loolu moo ma bégloo, moo ma kontaan loo, ndax waxtaan naa ak man, ma ni nag balaa may dem dama lay woo. Foogoon naan nag doo ñëw, ndax ñu bari buñ leen takkalee wujj day mel ni àdduna nekkatul ci ñoom, fa la ñuy jaaree sax dof.
Yow Oustaz, sama xarit nga. Yow wax dëgg Yàlla, macha Allah, fekkee nga lépp. Lépp fi la la fekk. Damay jéggalu nag. Damay jéggalu ba pare. Ndax am na yoo xamante ni bugguma woon sax mu yegsi ba ci yow. Waaye comme niñ koy waxee rek, juumte moom mën na dal ku ne. Mën na dab ku ne. Dama juum te nangu naa ni dama juum. Dafa fekk ni nga xam benn góor rek ba nga dee xale, ba ni nga doonee mag, tàmm ko, xëy xëy mu indil la leneen. Dafa fekk ni koo xam tàmm ko depuis xale, bëggoo koo bokk ak kenn.
Est-ce que Ndeysaan.
Fiiraange googu doo nga ci nekk.
Oh, ndeysaan.
Waaye wax dëgg Yàlla, aw ma fayam.
Jërëjëf.
Aw ma fayam.
Est-ce que ndeysaan.
Te bis ni ki tey, dootoo ci dégg côté boobu dara lu la métti.
Alhamdulilah.
Ndax yiir na ma te lu ma tegoo, lu ma teg rek, incha Allah naa ko tegoo.
Waaw, man xam nga lu ma reetaan, lu ma def reetaan nag man daal nee na ma dala ko wax rek nga fàqi jëli peel ba. Waa peel ba foo jëm ak moom? Ki ne wax ma rek dëgg, peel ba la, peel ba lan moo la inspiré ci peel bi?
Topp sama xol rek, oustaz.
Eh waay waay waay, jigéen Sénégal waay.
topp sama xol, Topp sama mbëggeel rek.
Ndeysaan, ndeysaan,
wax dëgg Yàlla, waaye lu ma fa tojoon tamit sama njaboot.
Waaye léegi boo ko gaañoon léegi yow nag, boo jëloon peel bi dóor ko mu gaañ ko, nooy def après?
Ah, damay ragal xanaa ah.
Kon nag soxna Kiné, bëgg naa, kontaan naa. Àdduna lii rek la, kaf la, reetaan la, jàmm rek. Gi nga jàmm foo ko dugal rek foofu dafay daal di ne.
Dëgg.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa
Sa jëkkër xam naa ne tey nag boo demee na nga fexe ba na nga ko defal ginaar gu neex te ni ko ndiyaay maa ngi jéggalu.
Incha Allah.
Waaw, kontaan naa, macha Allah.
Ok oustaz, bëgg naa.
jërëjëf, Jërëjëf.
Bëgg naa lu bëri, maa ngi ñëw yegg kër.
Waaw, incha Allah.
Ok.
Jazakumullah, nuyu ma ko bu baax.
Dina ko dégg bu baax, incha Allah.
Nee ko kontaan naa, nee ko kontaan naa.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, incha Allah. Ndeysaan, àddunaa ngi nii, amul solo. Ku jéedu dara, bokk wërsëg rek la, bokk wërsëg rek la. Ndeysaan, Yàlla Yàlla gën ñu dolli tawfiix ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jërë ngeen jëf.